أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وزد برائي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala yal na Yàlla boole jégal. Xasida gi mooy xasidak rabbi bi ma yashrahul azhaana xat fajaa bi jaahi afdali man lillahi xat lajaa. Sëriñ bi tënkee ko ci ñaari tur Yàlla yooyu, muy yaa raxmaanu yaa raxiim. Di xasida goo xam ne sëriñ bi mi ngi ko bind ci ginnaaw géej. Wax nañu ne mi ngi ko defee fële ci Cëyeen. Mu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi tàmbali samay wax ak samay jëf ci tur Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne mooy yërëm bépp mbindeef ci àdduna, waaye mooy yërëm képp ku ko soob àllaaxira. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Wa salla, Yàlla na dolli xéewal, allahu Yàlla, taala kawe na, ala sayyidina ci sunu sang, Muhammadin tudd Muhammad, wa ala alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak ay sahabaam, wa sallama mu dolli ko musal, wa baraka mu dolli ko barke. Salaatan wa salaaman wa barakatan yansuru biha barakatu rahman ala aqibaihi wa aadaihi. Salaatan xéewal, wa salaaman ak mucc, wa barakatan ak barke, yansuru danañu wesaare, biha ñoom, barakatu rahman barkeb rahman, ala aqibaihi ci ay soppeem, wa aadaihi ak ay noonam. Kon gis nga baatu rahman dafay matale ci mbooleem soppe yi ak noon yi. Kon Yàlla buy yërëm ci rahman ñëpp la yërëm, ñi nga xamante ne ñoo ko sopp ak ñi nga xamante ne ñoo ko noone. Wa yansuru biha barakatu rahim ala jamihi aqibaihi. Waaye wa yansuru mu wisaare, biha ñoom, barakatu rahim barkeb rahim, ala jamihi aqibaihi ci mbooleem ay soppeem. Kon gis nga rahman day dem ci mbooleem ay soppeem ak ay noonam, waaye rahim moom day yem rek ci ñi nga xamante ne ñooy ay soppeem. Yàlla ci Yàlla boole. Wa taqabala mu nangu haadihi l abyaata yila bayit min nii bu tukkee ci man, waaye sunu boroom na ko nangu bi qadri azamati zaatihi ci kem màggaayub jëmmam ja. Borom bi na mu toll na nongooyee noonu li nga xamante ne mooy téere bi. Amiin, Yàlla na nangu ñaan. Mu tënk ko ci yaa rahmaanu yaa rahim, muy baatu rahmaan ak rahim. Boo ko xoolee dafay doon juróom-ñeenti bayit incha allah. Mu tàmbalee ci raagi rabbi bima yashrahul azhaana xat fajaa bi jaahi afdali man lillahi xad lajaa. Rabbi yow sama boroom, xat fajaa dikkee nga ñu, Mu doon dikkee goo xamante ne dikkuk mbégteel la. Bi ma loo xam ne yashrahu dana leeral al azhaana xel ya, muy xol yi. Waaye bi jaahi afdali man, ci darajay aji gën gi ka nga xam ne xat laja a wéeru na lillahi ñeel Yàlla. Kon sunu boroom dikkee nañu, waaye mu doon dikkuk mbetteel, dikk goo xamante ne ci la sunu boroom leerale li nga xamante ne mooy sunu xel, waaye tamit ci la leerale li nga xamante ne mooy sunu xol. Waaye mu def ko nag ci daraja yi ki nga xamante ne mooy aji gën gi nga xamante ne mooy wéeru ci Yàlla, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci rek muy lislaam ba mu ñëwee fekkoon ne nit ñu nekk ci ak réer di jaamu loo xamante ne du leen jëriñ, du leen lor. Waaye ba lislaam ñëwee génn leen ci lëndëm googu, yóbbu leen ci li nga xamante ne mooy ak leer. Kon xamdi sama cantuk bopp li rabbin ñeel na buur boo xam ne karimin gu tedd la, buur boo xamante ne la sharika la, déet ak bokkaale di ko ñeel. Kon Yàlla ñoo ngi koy cant, cant goo xamante ne gu wér la ci ñun, cant goo xamante ne gu tedd la, cant goo xamante ne ak bokkaale du ci am mukk. Wa malaa feesal na moom sunu boroom sadriya sunu dënn, wala nga ne sunu xol, al yawma tey, nuuran leer saatia buy jolli. Ginnaaw ba ñu sante borom bi, Yàlla feesal na sunu xol ci leer goo xamante ne guy jolli la, nga xam ne fu waay nekk rek dina ko seen, te bu ñëwee tamit ñu branché ko ci leer googu. Muhammadun tudd Muhammad, xam nga daa waxoon ne bi jaahi afdali man lillahi xad la jaha, kooku mooy kan? Muhammadun tudd Muhammad. Salawatullahi xéewalu Yàlla fi abadin ba faw, alayhi na nekk ci moom, fi xisbihi ak ci kuléeram. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kala a mandina, wala nga ne kala a xont nga, wala nga ne kala a lekk na kulli sama lépp bihi ci darajaam, nga xam ne sama lépp ci moom lay jóge, muy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon aduhu maa ngi woo, aduhu maa ngi ñaan ilahi sama boroom, allazi ka nga xamante ne hammat matale na mawaaxibuhu ay mayam li jumlatil xalqi ñeel moolem mbindeef yi. Kon maa ngi woo Yàlla, maa ngi koy ñaan Yàlla mi nga xamante ne ay xéewalam matale na ko mboolem mbindeef yi, maa la nga xamante ne yaxtaaru tànn na leen ko. Man mooy ka nga xamante ne baraa bind na mbindeef yi. Naajeytuhu day la naak moom jàlla aji màgg ji moom sunu boroom, maa ngi déelanteeg moom axwaaman ay at yu bari. Wa karramani teral na ma takrima haadin teraluk aji jub ji nga xamante ne ku taqoog moom mu jubal la. Wa bari a te Yàlla moomu dañal na kulli sama lépp min laha ci ay neen. Na ngeen xam ne man de daan naa déelanteeg sunu boroom ay at yu bari, waaye nag sunu boroom teral na ma lu ma teral takrima haadin teralug aju jub joo xamante ne ku taqoog moom mu jubal la. Yàlla moomu wa bari a dañal na kulli sama lépp min laha ci ay neen. Kon raxmaanu maa ngi koy woo moom aji yërëme ji. Ba ma ko woowee mu mel ni Yàlla daf ma wuyu, mu ne ma loo bëgg? Ma ne ko xëpp.
Na nga may li jamiil xalqi, ñeel mboolem mbindeef yi, rahmata man, yërmande ka nga xam ne yu'ni, dana doy looloo, ani charri, walis lu bon, man képp koo xamante ne qaraa, mi ngi jàng, qur'aanahu, alqur'aanam. Rahmaan, Yàlla mi nga xamante ne mooy aji yërmande, maa ngi lay ñaan nga may mboolem mbindeef yi, nang leen may li nga xamante ne mooy ak yërmande. Waaye na ngeen xam ne képp kuy jàng alquranul karim, lu bon moom du la jege, daf lay sori. Xut, na nga aar ummatal Mustafa, xeetu yonent bi, nang leen aar, nang leen peeg, an kulli mafsadatin, ci lépp luy ak yàq. Waltarxam, na nga yërëm alxalqa, mbindeefi, yaa man, yow mi nga xamante ne badaa, bind nga, jadduhum, seen maam, muy sunu maam Aadama. Kon Yàlla, maa ngi lay ñaan na nga aar xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xamante ne ak yàq la, waaye na nga yërëm mbindeef yépp, yow mi nga xamante ne yaa bind ki nga xamante ne mooy seen maam, muy sunu maam Aadama. Yaa maalikal mulki, woo naa la yow buuri buur yi, yaa man, yow mi nga xamante ne jàlla ëppante nga, an xawadin, walis fayantoo. Buuri buur yi, muy sunu boroom, maa ngi lay woo, yow mi nga xamante ne ëppante nga ak fayantoo. Yàlla bu fayantoo ñun rek du baax, wallahi. Maa ngi lay woo. Sunu boroom mel ni da ko laaj: lan nga may woo? Mu ne ko: irham, na nga yërëm, jamial wara, mboolem mbindeef yi, yërëm leen. Yaa haadiyan, yow mi nga xamante ne yaay gindi, radaa, képp koo xamante ne alkuna, képp koo xamante ne sanku na. Maxawta, far nga, maa la nga xamante ne xad naawu, jublu woon na ko, alxalbu, xol ba, min darari, ci ak lor, bi jaahi afdali man, ci darajay aji gën gi ka nga xamante ne xat laja a, wéeru na, lillahi, ñel Yàlla. Kon maxawta, far nga, maa la nga xamante ne xad naahu, jublu woon na, alxalbu, xol ba, min dararin, ci ak lor, bi jaahi afdali man, ci darajay aji gën gi ka nga xam ne xad laja a, wéeru na, lillahi, ñel Yàlla. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.